Weccante kàddu bi ma weccante ak moom ci téléphone, te bi ma weccante ak moom kàddu ginnaaw bi mu amee coow ak Mami Cobra la ma weccante ak moom kàddu, rëccuwuma ko.
Dëgg la.
Ndax dañuy jógee ci coow bu ko jiitu, mu di affaire anytime bi. Te na ma weccante ak moom kàddu, mu jël engagement, ëpp na at ak léegi gisuma fenn fu mu defee loo xam ne naka su dul noonu.
fu mu defee
Ci gàttal daal, ku mën a sàmm kàddu la. Rek dëgg la ci moom.
Dëgg la.
Maa ko nag, boo nekkee taalibe ku day noonu, amuloo droit def lu la neex.
Dëgg la.
Dëgg la nag, xale nga, da nga ci toll. Waaye Yàlla dimbali na la yow, chaque fois boo juumee, buñ la attention rek nga ne fliit frein.
Dëgg la.
Loolu nag Rëy.
Wallaay du ragal.
Voilà, kon Mame Ndiaye, message bu rafet bi nga dénk Adji Mass jot naa ci.
Adji Mass.
Kon nag mënuma lu rek profiter ci weer wu tedd bi di shahru Ramadan, di weer woo xam ne wax dëgg Yàlla suñu borom ne na dafay tëj buntu safara yëpp, daal di jéng seytaane ba pare ubbi buntu àjjana yëpp, def ci lu baax ci la gën a yomb ko ci yeneen 10 weer yi ak benn. Kon nag maa ngi profité ci weer wi ñaanal la Yàlla lafal la cat, Yàlla dàqal la seytaane. Di la ñaan itam koom-koom bi ngay yëngatu tamit, Yàlla jàppale la ci.
Amiin yaa rabbi.
Waaye te di profité nag ni ma la ko dénkee, di ko dénk sa naataangoo. Te di profité nag ni ma la ko dénkee, di ko dénk sa naataangoo di Mamy Cobra. Mën ngeen jaay yi ngeen di jaay, def seen commerce, def seen marketing, am seen client, di def ay live, di leen reetaanloo. Waaye ngir Yàlla, lii bu mu fi amati, c'est-à-dire weccentoo ay kàddu yu ñagas ba ci tuddante seen waajur. Seen waajur yi def bokkuñ ci gis seen yoon. Kon nag xuloo leen.
Kaay yow chéri, ma mite la. Doo dem, ana nga sax? Kaay Nabu, dem nga. Ma ne ko Nabu tàggool, bye bye. Comme te yow Nabu maandu woo li ngay sonal sa ndey, judd rek sonal sa ndey Nabu, judd rek sonal sa ndey Nabu. Bi nga judd ba tey sa yaay dafa sonn na. Bi nga judd ba tey sa ndey, yow da ngaa judd sa yaay gumba. Ndax Nabu, yow tooñ nga nekkee ci réew mi. Yow jaay, yow jëndoo bu sa naw lay jaay, ngay wër ci TikTok yi di ñaan connexion. Yow Nabu, bi nga juddoo ba tey seen waa kër danoo torox. Mooy xale yoo xam ne bu dañoo judd rek fekk seen papa am alal, alal ja jeex. Nabu dana salaamaaleykum rek, papaam ABC, yaayam gumba. Nabu dana salaamaaleykum, loolu yëpp daal ndeyam ak baayam. Waaw kay, xaaral may leen ma tuuti ma ñëw chéri. Xale bu nekk ak li muy indaale, jërëjëf. Am na xale yoo xam ne dañuy ñëw rek àndaale ñàkk kersa, mooy genre Nabu yi andi ñàkk kersa weer ndeyam ak baayam. Genre Nabu yi mooy xale yooyu nga xamante dañuy ñëw rek àndaale ñàkk kersa, weer seen ndey, weer seen baay, ba jour tudd ba ndeyam ak baayam di déewante naan lu ñuy def laax ba du mat, dañuy cotiser soow ma, ñu rey xar ma, xar ma doon 4 kilo, ñu toog ko ceeb, ceeb bi du saf ndawal, ñu ne si tuuti massa duwaay suweer ko, ñu ne sa yaay daa feebar, ba nga juddoo ba sa yaay daa feebar ndax sa papa fa am lu ko jox mu sol yére. Mooy xale yooyu, mooy Nabu. Nabu yaa tàngal sa néegu ndey. Yee Nabu yaa tàngal sa néegu ndey, yaa toroxal sa néegu baay, yaa tàngal sa néegu ndey, yaa toroxal sa néegu baay.
Weccante kàddu bi ma weccante ak moom ci téléphone, te bi ma weccante ak moom kàddu ginnaaw bi mu amee coow ak Mami Cobra la ma weccante ak moom kàddu, rëccuwuma ko.
Dëgg la.
Ndax dañuy jógee ci coow bu ko jiitu, mu di affaire anytime bi. Te na ma weccante ak moom kàddu, mu jël engagement, ëpp na at ak léegi gisuma fenn fu mu defee loo xam ne naka su dul noonu.
fu mu defee
Ci gàttal daal, ku mën a sàmm kàddu la. Rek dëgg la ci moom.
Dëgg la.
Maa ko nag, boo nekkee taalibe ku day noonu, amuloo droit def lu la neex.
Dëgg la.
Dëgg la nag, xale nga, da nga ci toll. Waaye Yàlla dimbali na la yow, chaque fois boo juumee, buñ la attention rek nga ne fliit frein.
Dëgg la.
Loolu nag Rëy.
Wallaay du ragal.
Voilà, kon Mame Ndiaye, message bu rafet bi nga dénk Adji Mass jot naa ci.
Adji Mass.
Kon nag mënuma lu rek profité ci weer wu tedd bi di shahru Ramadan.
Di weer woo xam ne wax dëgg Yàlla suñu borom ne na dafay tëj buntu safara yëpp, daal di jéng seytaane ba pare ubbi buntu àjjana yëpp, def ci lu baax ci la gën a yomb ko ci yeneen 10 weer yi ak benn. Kon nag maa ngi profité ci weer wi ñaanal la Yàlla lafal la cat, Yàlla dàqal la seytaane, di la ñaan itam koom-koom bi ngay yëngatu tamit Yàlla jàppale la ci.
Amiin yaa rabbi.
Waaye te di profité nag ni ma la ko dénkee di ko dénk sa naataangoo. Di profité nag ni ma la ko dénkee di ko dénk sa naataangoo di Mamy Cobra. Mën ngeen jaay yi ngeen di jaay, def seen commerce, def seen marketing, am seen client, di def ay live di leen reetaanloo. Waaye ngir Yàlla lii bu mu fi amati, c'est-à-dire weccentoo ay kàddu yu ñagas ba ci tuddante seen waajur, seen waajur yi def bokkuñ ci li seen yoon. Kon nag xuloo leen,